Boo leen xoolee nag, kii di Amina triste na trop, parce que kii di Amina nag maître la doon woo, mais bi ko Sadia bette muy wax téléphone, mu ne Sadia laaj ko kan nga doon wax ak téléphone, mu ne ko Aïcha laa doon wax ak téléphone. Mu ne ko Sadia ne ko boo doon wax ak Aïcha, est-ce que sa kanam gi dina triste nii? Amina ni ko moom laa doon waxal. Après kii forcé ko Sadia ba mu wax ko maître la doon waxal. Mu ne ko ndax dafa am ay nouvelles ci sam papa Sadia? Amina ne ko waaw. Léegi kii di Sadia nag nee na day topp Amina pour xam lan la maître war a wax Amina. Léegi nag Amina ne ko bul dem ba sonn, Sadia ne day dem ànd ak moom. Léegi kii di Amina nag ne ko nañu dem, bu ñu demee di nga xam lépp. Léegi ñoom ñaar ñu dem nag, maître ne ko amul dara de nouvelle du ñu découvrir. Amina ne ko man tamit loolu laa ko wax, mais kii nag di Sadia xam ngeen ni moom day topp benn affaire ba mu sës, moom daal da koy topp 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 tant nga xamul dëgg ji du bàyyi. Léegi nag kii di ñoom ñaar ñu toog foofu, maître dalal xelam ba mu mujj nangu ni dara xewul. Mais kii nag di Amina moom, boo leen xoolee bi muy wax téléphone, ngeen xam ni maître li mu ko doon wax triste na trop à propos de kii nouvelle ci papaay Sadia. Te boo leen xoolee état bi nga xamante ne ni kii di Sadia nekk na ko, ngeen xam ni du situation bu yomb, parce que yenn nouvelles yi nii buñ ko waxee rek mën na ko indil ay jafe-jafe. Loolu moo tax kii di maître ak Amina nangu ñoo wax kii di Sadia dëgg bi. Moo tax dañu koy bàyyi ba keroog muy jënd ci situation bi nii. Mais nañ xool rek, day yàgg rek, mais kii di Sadia day xam dëgg ji, lan moo dal, lan moo rey papaam. Instant yi Sadia loolu rek la bëgg.